Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Tey ñuy ñëw ci vidéo boo xam ne du jàngat, waaye benn compte rendu lay doon, maanaam tënkal ñi nga xam ne amuñu possibilité mbaa jotu lire mémorandum wala boog téere bi nga xam ne Ousmane Sonko di njiital Pastef bind na ko ba génne ko bésu mardi 20 juin 2023, te toll ci 30 pages ak lu teg lupp 30 xët, ngir dellu si waat ci événement yi fi jot xew. Mën nañ ne sax bii mooy première sortem gannaaw li fi jotaam ci diiru daanaka lu jege weer. Téere bi nag ñi ngi ko dippee Lumière, maanaam ay leeral ñeel boom gi nguuru Macky Sall di boom askanu Sénégal, loo ko tàmbalee bés bi ñu décidé daan ko moom Ousmane Sonko jeudi 1er juin 2023, li ko jiitu bés boobu ak li ci topp yépp comme événement. Téere bi nag Ousmane Sonko mi ngi ko dooree ak benn fàttali ñeel wàllum histoire, ndax yenn saa nga dégg am ko ni lii xew Sénégal actuellement mosu fee am. Ci biir mémorandum bi mu am benn rappel historique bu ñuy jàngal ni premier coup d'état bi njëkk a am ci réew yi France colonisé woon, Sénégal gii la xewee woon en décembre 1962, gannaaw ba Léopold Sédar Senghor sàkkalee pexe kii di Mamadou Dia, newoon jamono yooyu président du conseil et chef du gouvernement, maanaam ki ëppoon doole ci réew mi. Léopold Sédar Senghor faagaagal ko ngir këf pouvoir bi ci ay loxoom. Élection législative yu 1963 itam juróon na fitna ci Sénégal ba daanaka 50 ba 80 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Naka noonu ci atum 1968, 1982, 1988, 1990 jàpp 2010, loolee delluloo ginnaaw réewum Sénégal ci wàllum démocratie ak li ñuy wooy dëggi dëgg état de droit. Crise yooyu nag moo waliyaan si ba atum 2021 jàpp 2023, yem ak nguuru Macky Sall mi nga xam ni bëgg ngoy ci nguur jaare ko ci salfaañe yoon, ki nga xam ni bés bu Yàlla sàkk muy fësal ñàkk wekk jëme ci askanam, rax ci dolli di dummoo yu bëgg-bëggu sénégalais yi, rawatina ñi ci gën a féete ndaw. Lii moo jur fipp yi ñu nemmeeku ci Sénégal gépp. Ousmane Sonko mooy wax. Ousmane Sonko ñëw ci xëtu juróom benneeli téere bi ne ñu dugguleet nag nguuru Macky Sall nekk ci tànki faagaagal ku jéggi jàkkaarloog moom. Ci diiru 11 at yi mu def ci bopp réew mi, képp ku nekk ci yoonu wuutu ko ci Sénégal, Macky Sall damm na say tànk. Ci Khalifa Sall la ko tàmbalee, gannaaw ba kookee xibaare bokkam ci élection présidentielle yu 2019. Daanaka at balaa jogante yooyee la ko Macky Sall tëjlu, tuumaal ko wàllum sàcc alalu mbooloo. Ñu yaakaar ni fa la yem, mu singili Karim Wade mi déclaré woon moom itam bokkam ci élection présidentielle yu 2019, ñu daan ko 6 ati kaso ndax nee nañ dafa dajale alal ju lewul. Xëy bés, maanaam atum 2016, bàyyi ko ba noppi génne ko réew mi. Noonee nag Macky Sall tàmm di ko defee saa ñuy waajal jongante falum njiital réew, maanaam tànn ay candidat éliminé leen jaare ko ci ay njuuj njaaj ak jalgati yoon. Ci tànk yooyu la nekk ba tey. Atum 2014, Ousmane Sonko mooy wax ne ci laa door sama carrière politique. Suñu ngëm-ngëm nag ngir defar Sénégal ñu wéer ko ci ñetti mbir. Benn mooy xeex wàllum guerre corruption, ñaar fexe ba réew mi moom boppam, ñetteel bi muy sénégalais bu ne mën a gis boppam ci li réew mi moom ñeel wàllum koom-koom ak li ñu Yàlla may. Doxalin bi nag lépp ci sénégalais yi gis ci seen bopp ànd ceeg ñun, Macky Sall taxaw temm ne du ko seetaan. Jéego bi mu njëkk a teg mooy dàq ma sama bërëb liggéeyukaay jamono yi ma newee woon inspecteur des impôts. Li ko waral nag mooy dama doon ñaawlu ni Macky Sall, rakam ak ñi mu àndal di pasar pasare koom-koomi réew mi, rawatina ressources yi fi suñu borom wàccee. Boobaak léegi nguur bàyyiwuma, ñoo ngi ci di ma fitnaal subaak ngoon ku dégg bëccëg. Ci biir mémorandum bi, Ousmane Sonko dellu si waat ci complot politico-judiciaire bu ci mel ni l'affaire Mame Mbaye Niang, dossier boo xam ni Ousmane Sonko mooy wax ne lu ko indi mooy ab ndawal nguur bu taxaw ne rapport mosu koo jàpp, ma tontu ko ne ko ahankay, rapport mës na la jàpp. Ñu jël loolee soppi ko ab procès bu rëy rëy boo xam ni lenn rek moo ne woon jubluwaay bi, mooy gaawantu ko ngir tere Ousmane Sonko bañ a mën a doon candidat. Te ba ñu demee ba ci biir, ñépp ci teg seen bët. Waaye leneen lu ñu nemmeeku ci procès boobee mooy fitna ku jégg dayo gu ñu teg sama kaw. Le 16 février la takk der yi toj sama oto, dugal ma ci seeni blindé ngir delloo ma ci lu tegul yoon. Ñu ne déetawaay, le 16 mars 2023, ba tey ci procès Mame Mbaye Niang, ma jógee sama kër ngir dem tribunal, ñu dóor may gaz lacrymogène, tojaat sama oto, sotti ma ab liquide bu kenn xamul fu mu bàyyeekoo laataa ñu muy yóbbu. D'ailleurs, liquide boobee ñu ma sotti woon, def na ci ay analyse ci benn laboratoire bu nekk réewu France, ba résultat yi dëggal ni ab tooki bu bon a bon la. Loolee indil ma loraange ci sama wàllu wér-gi-yaram ba tey jii may wax ak yéen. Dossier bii ci nii lañ ko àttee, maanaam fitna ak jaay doole ku jégg dayoo jëme ci sama jëmm, accéléré délai d'appel yi ngir daan ma lu may tere doon candidat. Waaye Macky Sall yamul ci loolu. Gannaaw l'affaire Mame Mbaye Niang, Macky ne faaw mu ibbiwaat beneen dossier muy bu Adji Sarr. Foofu itam na woon fa woon, seen yéene mooy nañu fexe ba daan Sonko lu koy tere bokk. Ci dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko ci xalimaam mooy wax ne ba tey amul kayit buy firndeel ni jot naa sama convocation. Convocation yi ñu présenté tribunal amul signature buy dëggal ni jot naa ci. Waaye beneen mbir bu doyati waar ci procès boobee mooy attekat bi ñu tànn muy Issa Ndiaye, kookee nga xam ni mbokk la ci général Meïssa Sélé Ndiaye, di aide de camp Macky Sall, te di ko jàppale ci fitna gi ñuy teg ci kaw askanu Sénégal. Même Issa Ndiaye boobu noonu ñu tànn ngir mu àtte le dossier Adji Sarr, bokkoon na itam ci ñetti juge yi ma teg ay daan ci l'affaire Mame Mbaye Niang. Maanaam ci lu matul 2 weer, benn doomi aadama bi lañu tànn ci ñaari dossier yu bokkul ngir mu faagaagal Ousmane Sonko. Ci procès bi ñu àtte ma par contumace, maanaam koo xam ni dafa daw, kenn xamul fu mu nekk, te loolee amul. Ñaareel bi, ñu dàq ñaari tuuma yi ma toppee woon, muy wàllum viol ak menace de mort, daan ma lu ñuy woowe corruption de la jeunesse, 2 atu kaso pour téemaa doon candidat. Di fàttali itam ni lu jiitu loolu kidnappé nañ ma diggante Koungheul ak Dakar, sàcc samay téléphone ak ordinateur, tere ma génn man ak sama njaboot. Boobaak léegi ëpp na 20 fan. Kenn itam mënuma seet si, du mbokk, du xarit, du avocat. Ousmane Sonko ñëw ci ñaareelu poñu téereem bi, boo demee page 14, di xam ne ni fitna gi yemaluñ ko dong ci moom, ba ci waa parteem ak ñeneen ñiy xeex ngir dëgg sax ci réew mi, du kenn ku mucc ci ay pexe Macky Sall. Ousmane Sonko ne ci atum 2017 lañu rey kenn ci samay militant te wuyu ci turu Mariama Sagna ci Kër Massar, te ba tey yoon jubluwul ca ña ko def ak ñan ñoo leen yónni. Lu mu néew néew faat nañu 13 doomi aadama ci atum 2021, lépp 600 am ci ay gaañu gaañu. Événement yu 1er juin yi ñëw dooleeku ci. Nguur gi boole kook nag di singil ak ko topp képp kuy woote ni Pastef nga bokk, rawatina nga am ay responsabilité ci biir parti bi. La ko tàmbalee ci Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye, Waly Bodian, Ami Dia, Ndeye Fatou Fall, ñu gën ko xam ci Falla Fleur, Abbas Fall, Bilal Diatta, Fadilou Keita, Serigne Assane Mbacké, amul kenn ku mucc ci nguuru Macky Sall. Waaye buñ ci yemoon ñu ne waaw, dañ cee far boole yenn ci nitu média yi, moo xam Pape Alé Niang, Serigne Saliou Gueye, Pape Ndiaye, Babacar Touré ba ci Oustaz Assane Seck. Naka noonu itam société civile bi, influenceurs yi, activistes yi ak artistes yi. Ñu mën ci lim Dame Mbodj mi ñu bëggoon rey, Mor Talla Gueye ni Dof, Abdou Karim Gueye, Hannibal Djim, Cheikh Omar Diagne, Cheikh Bara Ndiaye, ba ci Walf TV mi ñu tëj ba noppi saboté cagnotte bi ñu lancé woon ngir mën a dimbali ko. Nguuru Macky Sall ba tey yegg ba ci jël ay bakkanu doomi aadama, la ko tàmbale ci Didier Badji, Fulbert Sambou ba ci François Mancabou, te dossier boo ci jël amul benn bu ci mujj fenn, nguur gi dafa tànqamlu. Téere bi Ousmane Sonko bindee itam ñëw na ci ay chiffres mu ñuy xamal ni lépp 650 doomi aadama jamono yi nëbb nañ leen jant bi, ñu ràññee ci ay responsable parti bii di Pastef. Am na itam 30 yu ñàkk seen bakkan depuis le 1er juin ak ñeent yoo xam ne identifié gu ñu leen. Leneen aussi lu téere bi leeral mooy mbooleem ñi faatu, bu doon ne 100 la, 80 yépp dañ leen dóor ay balu fetal. Ba tey depuis le 1er juin ak léegi, lu ëpp 100 doomi aadama ak 57 amee nañ ay gaañu gaañu, te ci ñooñee 15 yi ay bal moo leen gaañ. Ñii ñëpp nag boolewuñ ci ñi nga xam ne ay takk der ki nervi ñoo leen jàpp, dóor leen ba gaañ leen, ñu mën ci lim ku ci mel ni Pape Abdoulaye Touré. Ousmane Sonko di ñu xamal ni leen rek moo waral lii mooy ab nguur buy dem di jënd ay ngànnaay ci lu jaarul yoon, créer ay groupe defkatu ñaawteefam pour di dal ci kaw askanu Sénégal. Ousmane Sonko jeexale mémorandum bi ak benn càkkuteef jëme ci mboole banqaasu bitim réew yi, moo xam ONU ak Union africaine, ngir ñu ubbi ab enquête, waaye surtout dànkaafu nguuru Macky Sall ci fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Benn mooy ñu leeral complot d'état yi fi indi événement yu mars 2021 ak juin 2023, taxaw itam ci ray yeeg boom yi ñuy amal Sénégal. Ñetteel bi muy ay gëstu ñeel kuréelu defkatu ñaawteef yi Macky Sall taxawal ci réew mi, jox leen ay ngànnaay. Ñeenteel bi muy dóoraate yeeg fitna gi way takk der yi nervi yi di teg ci kaw askan wi. Juróomeel bi muy jàpp yaama neex yi, téye doomi aadama te deful waxul. Beneen bi muy ni ñuy jëfandikoo yoon ngir di ci fexeel képp ku àndul ak nguur. Bi ci mujj muy sàkkal pexeek salfaañi ak yelleefu jëmm ji di Ousmane Sonko. Document bi nag, gannaaw sénégalais yi, jébbal nañ ko mboolem ndawal réew ñiy teewul seen dëkk te nekk Sénégal gépp. Mbootaayu bitim réew itam jot nañ ci, banqaas yi lëkkaloog Sénégal aussi naka noonu, ak mboolem yi démocratie ñor, moo xam Afrique ak àdduna wërngal këpp. Kon seen vidéo tey loolu la woon, ñi leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.